Aïcha am internet Thiès Info International, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Namoon naa leen, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité Kawtef, comme ni ñu ko defee saa su ne. Mbokk internet yi, Kawtef amatina bii ci biir Kawtef yi la. Saa su ne man leen Kawtef na, parce que bu dul Kawtef du ma ko fi indi. Mais lii dafa doy waar. Dafa am benn vidéo nag bu may fàttali, mooy waajoojee doon wax naan kenn mënul tekk ci réew mi te kenn mënul génn ci réew mi. Lii miti na. Vidéo bi, waxu waa ji loolu la ma xaw a fàttali. Xam naa mooy waxu nit ku sës rek, mais nag li ñu naan mara naan bu mu taxal kenn naan petit. Waaye mbokk internet yi, tiit bu mu la tax a wax, ndax dékk la micro warul tax ngay wax lu nga xamante ne si yow maîtriser woo ko. Mbokk internet yi, fi may tàmbalee yëf yi, bala maa ñëw ci waa ji wala ma ñëwal leen ci li waa ji wax, laataa maa ñëw ci di ma leen di expliquer. Mbokk internet, waa ji dañ ko dékkub micro parce que dañu doon yëkkati marchand ambulant yi fa ñu nekk. Bi ñuy yëkkati marchand ambulant yi, mbokk internet yi, moom mu nekk ab marchand ambulant, mu jug ñu jox ko micro. Sénégal 7 ñoo ko jox micro. Ñu jox ko micro ne ko waxal loo xam ci déguerpissement bi. Mu ni waaw, li ma ci xam c'est simple. Ñu ni ko ah, mu ni waaw. Mu ni man jeunesse bi lay waxal, bu fekkente ni yéen mënu leen a jot ci gaal yi ngir mën a dem génn réew mi, agressé leen. Ñu ni agressé? Mu ni waaw, ñi ngeen taseel, ku ngeen taseel këf leen li mu yor ngeen yóbbu, bu ngeen mënta dem ci gaal gi. Xam nga ñaari pexe yi mu joxe yëpp benn baaxu ci. Gaal gi géej amul bànqaas, Barça wala Barsàq teg fa jeexal la, ça passe ou ça casse, te ça casse à 90%. Nga ni dem leen agressé ay doomi aadama di liggéey, nga ni lañu yor nañu ko jël, ñu jël ñu nangu ko fokkati ka ci ñoom. Xam nga loolu wax ju rëy la. Wax ju rëy nag, jëf ju rëy. Mbokk internet bi, loolu amee ñu teg ko loxo. Moo tax ma bëgg koo indi ñu waxtaanee ko. Xam nga mbokk internet yi, wax war nga koo togg juróom-ñaar yoon ci sa biir gémmiñ door ko génnee. Du dañ lay dékk micro ne la ee waxal rek nga ne ee waxal. Nit du demee ak émotion, nit du demee ak xol bu mitti. Nit da ngay dal, nga teey, nga segg la ngay wax, xool la ngay wax. Mbokk internet yi, kenn bëggul am rakk buy agressé. Moom mii di wax bëggul am doom buy agressé. Moom moomee di wax bëggul ñu jàpp ko ci agression di ko ci takkal. Ndayam liggéey na lu dul loolu. Kon lan moo tax ngay def incitation boobee, maanaam ngay encourager jeune bi naan leen dem leen def lii, incitation aux agressions, incitation à l'immigration clandestine? Gaal gi boo ko terewul sab rakk, terewu ko sab doom, waroo ko digle. Mbokk internet yi, réew mi daam lu am ba des. Nit yi ku nekk da ngay xalaat égoïstement, maanaam ku ci nekk ci ñun da ngay xool la sa intérêt nekk te doo xool intérêt société bi. Te gis nga, pour dund en société, il faut nga xool la nga xamante ne si mooy intérêt réew mi. Bul xool li la arrangé yow kese, bul égocentrique, bul égoïste. Mbokk internet yi, ma jël benn exemple. Gouvernement bi ne dañoo bëgg souveraineté. Faraluma gouvernement bi de, parce que bokkuma ci gouvernement bi, ci peuple bi laa bokk. Kon bu far dee am, ci peuple laay far. Waaye dëgg bu neexee ñu wax ko, bu nakaree ñu wax ko. Ku gis dëgg-dëgg ci sab tànk, naafeq ngay doon. Mbokk internet yi, ñu ni souveraineté lañu bëgg, ñu ni ay tali lañu bëgg, ñu ni ay espace vert lañu bëgg, ñu ni lii yu rafet lañu bëgg. Ba pare ñu ni nañu bàyyi kon suñu tali yi nit ñi di ko envahir, marchand ambulant yi di ko envahir, jaaykat yi di ko envahir, piétons yi di ko envahir, oto yi duñ am fu ñu jaar, muy ralentir circulation bi, di retarder liggéeyu doomu aadama yi. Urgence yi am l'hôpital duñ ca mën a accéder. Ak fee bari. Déguerpissement bi indi woon na coow yu bari, te pourtant dañoo tabax ay place ci biir marché yi, wala boog bu ci mel ni Thiès, dañoo tabaxoon marché poisson, jaaykatu jën yi obsté wu ne dañuy toog ci kaw tali bi, jàpp ne bu ñu demee fee duñu leen fa fekk. Fu waaye ne sa wërsëg fekk la fa. Jamono ji déguerpissé nañ leen, maanaam ca foofee di yoonu Sàmbi, macha Allah, mel na noo xamante ne si circulation bu libre, bu fluide nga fay am. Loolee ñu doon def lañ doon def fii nga xamante ne si fa la waa ji taxawoon di wax lii muy wax. Waxuñu dañuy yëkkati jeunes yi ñu dem bañ a liggéey de, déedéet.
Ñi leen di yëkkati tamit nañu xam nañuy wax ak jeunes yi, parce que ay ndaw lañu rek. Bu leen neexoon sàcc, bu leen neexoon fen, bu leen neexoon agressé, defuñu ko. Dañoo toog di daan seen doole. Ñii di jaay seeni écouteur, ñi yor seeni butiku mbagg, ñii di jaay seen kaaneek poobar, ñii di jaay seen leneen ak leneen. Naam ci voie publique la ñu nekk, naam fa ñu nekk waruñu faa nekk. Nañu xool recasement bala ñoo xool nu ñu leen di yëkkatee. Maanaam ku ci yëkkati ne ko hee ba mu ne la naam, nga ne ko cantine ngi nële, comme nañu def jaaykatu jën. Bu ñu bañee ñu door a xam ne ñoom ñoo bañ. As cantine su ndaw a ngi ne, kiosque bu ndaw a ngi nële, demal nga toog fële, sa wërsëg dana la fa fekk. Chaque weer nga yëkkati sàngam nga jox ma. Dañ ko defee noonu. Suñu bañee ñu xam ni ñoom ñoo bañ, kon ñoom ñoo bëgg taxaw ci voie publique bi, jàpp ni que fa la seen wërsëg nekk, te seen wërsëg nekkul foofu. Li lay wan ni que ku ci nekk sa bopp ngay xalaat, mbokk internet yi, man maa fekkee suñu kër dend ak l'hôpital, jàkkaarloog bureau avocat. Waa bureau avocat bi di réfectionné, ñëw jël suuf, xeer, gravaay, sotti ci diggu yoon bi. Yoon bi dox suñu diggante ñun ak hôpital bi. Ñun nit piéton mën nañ faa jàll dox, mais oto mënu faa jaar. Ma taxaw ci balcon bi, seen benn oto ñëw ba jub xeer yi, xeer yi kawe loolu, mënu cee yéeg wàcc pour dem jàll, mu wàññeeku. Pour man oto bi ci hôpital bi la jëm, mu wàññeeku tourné dem. Ma gis beneen oto def même chose, wàññeeku. Ma fekk maçon bi toog, ma ne ko saawaay, mu ne ma naam, ma ne ko lii ngeen def nii du yoon de. Mu ne ma du yoon, lan moo tax nga ni du yoon? Ma ne ko mais imaginel ku jóge mbedd bi doon dem ci hôpital bii yor urgence, ma ne ko mu ñëw ba fii mënul jaar fii, nu muy def? Ma ne ko day dëpp. Ma ne ko dëpp boobu, ma ne ko perte temps la. Ma ne ko détour bii muy def nii mu jëlal ko 10 minutes ba 15 minutes, ma ne ko bakkan xaj na ci. Ma ne ko dangaa dend ak hôpital, dee ko sóoraale. Mu ne non, yéen moom da ngeen a bëri wax, xamu leen yoon, gënuñu leen xam yoon. Ma ne ko baax na, siisu ba tey mën na nekk, mais dëgg bi su ko nit gisee dina la ko wax, te wax naa la ko, pare naa ci. Ma ne ko amaana tey jii bu ñu newoon nañu dem ci yoon, du question que bureau d'avocat moo nekk fii ba tax yéen du ngeen dem ci yoon. Lii ngeen di def du dëgg te du yoon. Réew mi nag da ngay gis ku jël jàllu suuf sëf ci buntu këram ba sëfaale buntu jàmbur te kenn du wax. Boo waxee ñu ni waaw dañoo soxor, dañ ñoo bëgg a yàqal, dañ ñoo bëgg a lii, dañ ñoo bëgg a laa. Mooy commerçant yii tey jii nii duggal ci sa place nga jaay, ñu ni ñoom du ñu jaayee foofu, ci seen buntu place dañuy jaayee. Boo waxee ñu ni la yow da ngaa soxor. Kon nañu bàyyi ñuy xalaatee individuellement, ñuy xalaat ngir intérêt ñëpp. Bu ko defee ñu mën a dëkk en société, jàmm ne ñooy. Waa ji li mu wax rëy na, mbokk internet yi. Waa ji maanaam lim leen bëgg a wax mooy que gouvernement bi ñoom bëggul ñoom ñu liggéey foofee. Kon nag ku ci mënta dem ci gaal gi na nga dem nga agressé ci. Mbokk internet yi, boo demee agressé ñu jàpp la, tëj la ci kaso bi ñaata at? La nga doon taaba taaba ak sus néew nga di ko yóbbul sa ndey ak sa baay, say rakk toog di la xaar ci kër ga, amatoo ko. Ñu jël la dugal la ci kaso bee nonko sin mitti na de, tàng na te yàgg na. 19 heures nga tëdd, la nga bëgg a lekk doo ko lekk. Liberté amul njëkk, amul prix. Bu leen nangu ku leen encouragé ci musiba mbaba kumba. Bu leen nangu ku leen dugal ci guuta. Muy ab présentateur, muy ab journaliste, muy ab dara, ma dékk la micro nga wax wax ju rëy joojee, duma ko posté, duma ko dugal. Ngir lan? Ndax lii doomi aadama njaay bu ko dégg dina ni ku xaw a kii nii tuuti, dina ni kii ah li mu wax mbaa du pexe. Incitation à la débauche lañu wax, mooy ñii live di wane seen awra, baa ñu nekk ci réseau yi di jaay seenu bopp, di vidéo di dugal. Lu ñuy wax incitation à la débauche, parce que ñooñee ñooy tax ñi nga xam ne mësuñoo xalaat loolu, mësuñoo ca am accès, gis numéro jël ko ne xaaral ma essayer tenter xool nu mu mel. Et nañuy inciter jeunes yi ci lu baax. Gis naa gars yi samp bu baax a baax ci wàllum agriculture, agribio, ci wàllum yar poulailler, ci wàllum pisciculture. Xale yaa ngi samp de, Di joxe le bon exemple, xale yi di leen xool, di leen suivre, naan leen yaay sama idole, yaay sama royukaay. Influenceurs yu baree bari ñu di influencer positivement. Kon waa jii lii mu taxaw ne ñu ni ko naam, mu ni bu ngeen mënta dem ca gaal ga, ku ngeen romb agressé leen ko, jël la mu yor, loolee du waxu nit. Réccu na ko nag, waaye nag réccu fekk na jëf wees, te wax bal la bu xësee génn kenn mënu ci dara. Wax na la muy wax, réccu na ko, mënoo su ko wan na suwaat, mënee su ko wanee suwaat, wanaasu mënee su la nekk. Di leen xool li ngeen di wax, buñ leen dékkee micro, di leen xool li ngeen di wax, ngeen yemale seen wax, ngeen yemale seen wax. Ma wax ca la ma xam, daal di bàyyi la baax la ma ca xam, ma wax ko, bu ma ca xamul lu baax ma ne ca pat. Parce que xam nga lu tax nit ñi bokkuñu, nit ñi ni ñu baree noonu la, ku ci nekk sa façon de penser andi, ku nekk ak sa philosophie bi ngay topp, ku nekk ak sa gëm-gëm, ku ci nekk ak yar ba nga xamante ne si moom lañ la daal di yar, bokkul ak ba ñu jox sa morom. Moo kente noti nit oyof bopp, nit oyof mental, dégg la nga taxaw ci télé moo dem leen agressé ji, nga foog ne am na ñu ko dul def, naan noo kii li muy digle baaxul, mais am na ñoo xam ne ils vont te prendre au mot, maanaam li nga wax dañu koy dem def, dañu naan moonte lii pexe la. Am na ñu mel noonu, am na ñu oyofee noonu bopp, moo tax ñu ni la incitation aux agressions. Kon waa ji li mu def rëy na, jéggalu na nag, tub nay jéggalu, waaye mënee su la nekk dañu koy defeere. Ñu joxe ko exemple rek ba keneen dootul toogati ci télé, keneen dootul toogati ci rajo, baa nga toog ci internet bi di wax naka sudul noonu, baa ngay wax ay bal. Sénégal nag loolu lañ xewal, boo waxee ñun la dama lay liveal, dama lay wax ay bal, dama lay wax lii, dama lay wax laa, dama lay yàq, la ma la xamal dinaa la ko waxal. Wax ju bari nag mooy indi lii yëpp. Nag ku ne wax la nga xam, ku ne wax la nga maîtriser, on passe à autre chose, mooy lii dëgg. Kon mbokk internet yi, moom jàpp nañ ko, journaliste bi jàllale lu ni mel aussi tamit tey liggéey foofee ca Sénégal set tamit convoqué nañu ko, mais moom jàpp nañu ko. En tout cas daal déguerpissement marchand ambulant yi moo leen métti woon ba moom mu déclaré loolu. Nee na nag regretté na ko mbokk internet yi, waaye dañu koo defee rek. Bu soobee Yàlla nag lu amaat ci yëf yi daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Bindal leen ma ci commentaire li ngeen ci xalaat, mbokk internet yi. Doy na waa de, mais bindal leen ma li ngeen si xalaat wala expérience wala dara lu nga xam ne am ngeen ko rek vécu, bind leen ma ko ci commentaire. Mais moom mi lii mu wax nii, yéen seen xalaat, bind leen ma ko ci commentaire yi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Agnes Coly, Fatoumata Mama Togola, Cheikh Tidiane Kiving, Laxaat Diop, Laxaat Diop, Abdou Razak Seck depuis Anen Thiès, Yeli Fall mu nga ba Waalo, maa ngi koy ziar bu baax a baax. May ziar it Clarisse Diatta, di ziar bu ndaw bey Seynabou Diawara, yéen ñëpp rek ñi bàyyi xel. Am na ta si Mbaw, Mame Marie Faye depuis Maroc, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Ku lim manqué le nam boo juumul la ma taala waxoon. Ziar ak màggal bu wér a wér général Ba, Ousseynou Wade, Ousmane Baro, Karim Touré, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Deb moo nekkoon ci technique bi ak Kanasatu ñu di ko assuré, ma leen di ziar bu baax a baax. Bu ko defee rek di nuyu le DG Sey Latir, ñu joxante dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International.